Cissé, maa ngi koy big up. Kii nu mu tuddati, Serigne Ngaaka yi yónnee na ma démb ay audio yu bëri. Nee na ma daal kaabee ngi noonu. Ma ne ko ah, lii doy na waar, mais gis naa am nañu si wax, mais wax waxaat du bëri wax. Muy audio yi nga xam ne démb dégg nañu benn xale bu góor def ko, xaw ma nu mu tudd, Zula, je sais pas. Muy audio yu doy waar, muy audio yu yéeme, loo xamante ni wax dëgg fa Yàlla, war nañu tiitaat sunu Sénégal, war nañu tiitaat sunu Sénégal. War na taxaat yenn xale yu jigéen ñi di xool ñan la ñuy def référence, ñan la ñuy roy, ñan la ñuy topp. Parce que nag sunu Sénégal dañ ko xamee woon Sénégal 95% de jullit. Sunu mbokk catholique yi sax am na loo xam ne ñoom duñ ko def, lépp loo xam ne lu ñaaw la, ñoom waxu suñu si dara. Waaw, mooy sunu Sénégal bi amoon ñoom Maam Fawade Wele, ah, Sénégal bi amoon ñoom Maam Jaara Buso, Sénégal bi amoon ñoom Maam Astu Janka, macha Allah, daa di andi ay kilifa. Mais Sénégal googu danoo dem ba commencé ko perte, ndeysaan, ndax jamono ji tey loo wax rek am na looy bàyyi. Sénégal gu tey gi, Sénégal gu xaw a doy waar la, Sénégal gu yéeme la, Sénégal bu nit di muccee dina la jaaxal. Wax dëgg fa Yàlla, buñ demee ba lu ñu dégg démb si audio yi, aw ma jot sax di teg audio yi parce que yenn kàddu yi bëgguma ko di teg fii. Mais ay waaye ba may ñëw sa kër, dama dorogew tuuti laa dorogew si ay nit yoo xam ne dañoo ne ay jullit lañu. Xawma lu lan la ñu def suñu borom, lan la ñu def suñu borom ba ñu mérité Sénégalu tey quoi. Sincèrement parler, Sénégalu tey, xawma lu ñu def suñu borom ba mérito ko. Sénégal bu njëkk ba da ngay gis lu fa amoon mooy fulla ak fayda ak jom ak valeur. Xam nga Sénégal bu njëkk da ngay toog, sa papa yar la, sa yaay yar la, mbedd bi sax yar la. Mooy boo wanee reewande ci mbedd bi, da ngay gis nit jàpp la, caw la ba nga bëgg a dee. Boo demee sa kër doo ŋaang, parce que boo demee ne papa diw moo ma dóor, dañ lay jàpp continuer dóor la, parce que diw boobu boo gisee mu dóor la parce que da ngaa wàcc yoon. Mais Sénégalu tey, laisse tomber, da ngay gis surtout jigéen ñi, sañ-sañ gi ñu am, gisuma sax góor ñi am sañ-sañ boobu. Wax dëgg fa Yàlla, góor yi am nañu fit lool, mais jigéen ñi tey ñoo ëpp fit góor ñi. Kon il faut ñu tiit suñu Sénégal. Est-ce que Sénégal bi la maam Ahmadou Bamba bàyyi woon? Est-ce que Sénégal bi la maam El Hadj Malick bàyyi woon? Est-ce que Sénégal gi la maam Baye Niass bàyyi woon? Sénégal gi ñu naan Sénégal pays de la teranga, Sénégal dëkk diine, Sénégal la ilaha illallah bi na jógee fu ne. Jamono jooju xale yi jigéen ñi di dem di louer appartement meublé yi bëri na. Xale yi jigéen ñi bëri léegi nangootuñu des seeni këru baay, desatuñu seeni këru ndey. Un, une, deux, trois, seen benn far louer leen appartement. Ñii dëkk ji Maristes, ñii dëkk ji Almadi, ñii dëkk ji Ngor, ñii dëkk ji Wakaam, ñii dëkk ji Mermoz, ñii dëkk ji Cité Sangam. Ah, te loolu musul am. Ah, sunu papa yeeg sunu yaay, même bu doon néegu baraak, ñoom ñoo doon dëkk. Ah, sunu frères yi ak sunu papa yi ñoo doon dëkk, sunu grande sœur yi ak sunu papa yi, sunu yaay ñoo doon dëkk. Ba jëkkër ñëw ñaan si leen, ñu daal di muur, ñu sëy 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 bu am solo, sëy bu gudd. Fekk du ñu ne jëkkër ji wutal ma appartement sangam wala boo ma taxaw tabaxalul du ma sëy. Gis ngeen Sénégalu tey, sëy yëpp dañuy tas. Sëy bu si gën a dëgër léegi 3 mois lay am. Da ngay gis nit sëy un mois, sëy ba tas. Ndax lan? Ndax léegi lu ñuy jiital mooy intérêt. Sëy ndax xaalis, ay garab bu la sutul du la may ker. Dugal nañ ko si bopp sénégalais la plupart tamit. Sunu télévision yi Sénégal bokk na lu yàq Sénégal. Dañ koy wax nag te dee bala ñu wax ko te dund. Sunu Sénégal lu ko gën a yàq tey ba andi crise des valeurs, sunu télé yi ñoo ko promouvoir. Télé yi ñoo jëli lu bokkut ci Sénégal, daal di koy ñëw exposé ko, ñu toog di ko seetaan ba ku ne yaakaar ne lii mooy vraie vie, tandis que vraie vie bi du noonu. Télé bu njëkk da nga doon toog, sa papa toog, sa yaay toog, sa waa kër toog, ngeen di reer seen mbaxal wala di reer seen ceebu keccax, ngeen di seetaan théâtre. Bàyyi Eli da koy tere nga ree, sa papa ree, ngeen ree. Télé bu njëkk da ngay toog, ku tàngal sa tàlla bi, ngeen di ree, sa papa ree, sa yaay ree, ainsi de suite. Théâtre yu am solo yuy yeete. Mais théâtre tey, nit ñi bu ñu xamadee si lañ ko jàngee, nit ñi bu ñu insolent wee si lañ ko jàngee, nit ñi bu ñu commencé sol daggit si lañ ko jàngee. Mooy sunu film yi ñuy tegal nit ñi toute une journée, te heure yi ñu koy teg mooy heure timis.
Fu ñu war a toog ne kaale ñu defar sàppe pour julli timis, heure yooyu ngay gis ñu teg théâtre yu amul fulla, amul bopp, amul genn, wan nit ñi que root teen waratul am. Lan ngay gis sunu téléfilm yi? Ay huit huit garé, vie bu luxe, yëg ascenseur, lal dara bi, wane la ngandi télé, wane la matériel bi ci biir néeg bi, wane la verre yi, lunettes yi, costume yi, wane la xale bu jigéen bi takk or yi, bés commande télé bi. Yooyu lañ ñu won, loolu la ñu jaay. Moo tax xale yu jigéen ñi léegi tey bëggatuñu sëy jaaykatu jën, bëggatuñu sëy jaaykatu keccax, bëggatuñu sëy jaaykatu xar. Lu nu bëgg sëyal mooy ku viam baax ba pare. Te loolu amutoon, te loolu amutoon. Sëy yi njëkk ya, boo nekkee dawalkatu saret sax da ngay am soxna, parce que dañ doon xool est-ce que kii am na fulla, am na fayda. Nit ku dem bay dawal saret, kooku am na fulla, mu ngi jàpp si dara, mu ngi liggéey. Nit ku dem ba nekk baare ñinda di dem si marché ne mère ma yenul la sa dàmb jën bi, kooku dañ ko doon may jabar parce que da doon am fulla, da doon am fayda. Mais léegi yenukatu dàmb jën ba musul munul am soxna, surga bi di rose fleuru jàmbur munul am soxna, peinture kat bi sax léegi pour mu am soxna problème la, parce que xale yu jigéen ñi léegi seen bët yi ak vie bu ñu leen wan bi, te vie yooyu seen papa vie wuñu ko woon, seen yaay vie wuñu ko woon. Ñu dem ba tey dorog bi biir Sénégal, bu njëkk sax boo déggee dorog sa xel ci góor la jëm, mais dorog ñaata jigéen la rey Sénégal ak ñaata jigéen la dofloo? Ana yow, ana dorog? Fekkoo sa baay def ko, fekkoo sa maam def ko, fekkoo sa ndey def ko, nga ñëw di ko def, amul mucc. Te lu ma si gën a jaaxal nag, booy yi tey ngay gis yépp caw caw beeg ñooñu la ñuy def comme royukaay, mooy xale yi jigéen ñi ñuy tudd si Sénégal gi. Xam ngeen jarul ñuy toog fi di tudd tur, mais yéen seen bopp xam ngeen xale yu jigéen ñi tey koo si wax koy roy, diw laay roy. Diw boobu jarul roy. Diw boo xam ne dafa dem liggéeyul, gisoo lii mooy entreprise am, gisoo lii lay jàng, mu jékki-jékki rek dëkk si appartement meublé di dawal huit huitam, jékki-jékki dem Chine, dem Dubaï, dem France, dem Amérique, ñëw def xeesalam, di bës, di vie bu luxe, wane sali Portugal, wane voile d'or, ainsi de suite, ainsi de suite. Jigéen ñi waruñu roy si loolu. Xam nga jigéen ñi kan lañu war a roy? Mère bii di yeewu 4 heures du matin, mère bii di xëy 4 heures du matin, jël siwoom, daal di dem marché poisson, daal di jël 2000 yu mu am, jënd jën, dem marché Grand Yoff wala marché Thiaroye, daal di foofu naan jën yaa ngi. Kooku nga war a roy. Xam nga kan ngeen war a roy? Kii xëy di dem ci tool yi di jënd ji bisaab ak ñebe, di ko yóbbu marché Gueule Tapée ak marché Castor di jaay. Kooku ngeen war a roy. Kooku mooy jigéen buy muñ, kooku mooy jigéen sëykat. Mais la plupart bu ngeen di xoolee ñi ngeen roy ñi, moo tax mënu leen nekkati fen, mënatu leen sëy fen. Sunu Sénégal c'est mal barré. Réew la boo xamante ni yàqu na ba pare, kenn mënatu ko defar. Éducation bi amoon démb, néew ma amul ba léegi, mais bu doon 10 la, ñaar moo am tey, ñaar, ñaar, parce que laisse tomber bi dafa bëri, laisser aller bi dafa bëri. Boo nekkee père de famille, sa doom am 18 ans wala 17 ans, jékki-jékki ne la: "Papa, damay dëkk ji sama appartement." Am na fulla ak fayda boo koy wonee, du dem di dëkk ji sa appartement. Wala bu naree dëkk, peut-être kër gi day xat, sa wet lay dëkk, kër ñoom Momadou, mu luy foofu néeg. Heure añ bu jotee mu ñëw di añ see seen kër, ngeen bokk lépp. Mais da ngay gis nit dëkk Yëmbal, dem wuti ji appartement Yoof, guddi bi yépp di fa dugal ay góor. Chaque 2 semaines, 3 semaines mu jël taxi daal di dem seen kër Yëmbal, daal di fa wàccee saaku ceeb ak dëwlin. Papa ji ne ko: "Tàllalal sa loxo ma ñaanal la." Yaa ngi koy ñaanal pour cagatu bi gën a dox. Nañu wante dëgg, nañu wante dëgg. Dinaa leen jël, mais tey dama bëggoon rek ñu waxtaan suñu Sénégal. Nañu wante dëgg. Sa doom liggéeyul, du tailleur, du jaaykatu mango, du jaaykatu syndicat, jékki-jékki ne la: "Papa, am naa appartement Ouest Foire." Xooloo kan moo ko jox appartement bi. Benn Kalifan moo ko jox 200 000, na jël appartement bi. Kalifan sax ngoon day jaar, journée bi benn Momadou jaar, benn Tafa jaar. Nga jékki-jékki 2 semaines mu jóge Ouest Foire ñëw Yëmbal wala ñëw Buun, gaare taxi bi, Wàcceel ma ceeb bi, wàcceel ma dawlin bi. Yaay, na ngeen def? Sama bàjjen, na ngeen def? Tanta, na ngeen def? Waa, ana kër gi? Xale yi, na ngeen def? Daal di toog, wàccee ceeb, wàccee suukar, wàccee meew. Yaay du ko woo si ruq nag: "Waa doom, meew beeg ceeb beeg suukar bi fu mu jóge?" Du ko ko laaj, parce que moom mu gis meew beeg ceeb bi. Fekk ñu ngi koy yendoo fanaane ndulli. Lenn la am marchandise bi mooy taatami lay jaay. Te loolu dañoo ne tey danga koy layoog sa borom ëllëg. Père de famille bu ne, dañ leen ni ëllëg di nga layoog sa borom noo teewe woon sa famille. Kon gën leen teewaat seeni famille, gën a organiser waat seen famille. Sa doom ci yow la ne ba muy ami jëkkër. Man de xanaa sama doom mu rey ma mbaa ma rey ko, mais pour mu génn naan day luwe ji wala leneen te may dund, foofu lay tàkkaleeg moom àdduna ak àllaaxira. Waxin la nag, déggin la laaj. Sama doom bu naree jógee Ndar pour dem université bu Dakar, mën na am Dakar chambre, parce que di ñëw Ndar tout le temps da koy sonal. Loolu c'est normal. Sa doom jékki-jékki di liggéeye fu sori, mën na fa am chambre, chaque week-end muy wàcc di ñëw, c'est normal. Mais sa doom xëyut gontul, amul liggéey, jàngul, jongul, tubaab bi xamu ko, gàddu saakam rek dem Almadi wut fa appartement, chaque 2 semaines rek mu ñëw sa kër ga ca banlieue, daa di andi ceeb, daa di andi dëwlin. Neel sa doom boobu ceeb beeg dëwlin bi lu may dugal safara la ëllëg. Mais parents yi bari danoo daw seeni ay responsabilité, yaratuñu seen doom. Moo tax lan nga siy gis? Da ngay jékki-jékki rek gis ne diw de dee na si overdose bi. Ñaata yoon lañ ko dégg Sénégal? Jigéen, ana jigéen ak tux cigarette ba jigéen di dem di dorege ju dorege wu. Jigéen, cigarette waru la. Góor sax, normalement cigarette waru la góor, parce que dañ leen ne lii baaxut ci sa santé. Yow jigéen, cigarette doyatu la. Sàngara si lu ëpp lu koy naan Sénégal jigéen ñi la sàngara. Billahi, te ñu si bëri nag ay jullit, ñi ne ay jullit la. Sàngara, suñu mbokku chrétiens yi bu ñu naanee sàngara, la plupart léegi fête ba fête la, ay Noël, ay Pâques, te luñ siy naan dañ siy ñam teg na le. Mais boo demee Almadi, ñoom Faatumata nga fay fekk, ñoom Kumba, ñoom Rama, ñoom Jeynaba, ñoo fa fees del. Neexut a wax nag, lépp ci yarin bi nag, parce que nit am na noo yare sa doom, yar ko si yoonu siraatal mustaqim. Billahi, ngay dund ngay dee, du jël sàngara di ko teg si làmmiñam bi. Mooy éducation de base. Billahi, billahi, mooy juddu fekk sa papa ne la defal lu la neex. Mooy li ngay gis tambaambaalu bi. Xale yi ngay gis ñuy tambaambaalu ci biir Dakar, Castor, Thiaroye, Yëmbal, Pikine, Médina, ana seeni baay, ana seeni ndey? Mais fii bu doon ku jur rek bàyyi sa doom mu taxawaalu ci mbedd bi, mais ñëppay taxawaalu ci mbedd bi. Mais ñiy téye seeni doom gënuñu leen. Fii kenn amul, fii kenn amul. Bu kenn naan man awma les moyens, fii kenn judduwul fekk sa papa am les moyens. Benn par benn, benn par benn ñoo fi juddu fekk seen papa yi nekkoon ay millionnaire wala milliardaire. Mais fii ñun ñëpp ay doomu néew di doole lañ, doomu banlieue. Sunu papa yi ñii ay uude lañu, ñii ay jaaykatu wantaay, ñii ay jaaykatu socc, ñii ay jaaykatu ndaamaraas, ñii ay jaaykatu gerte caaf. Mais ñooñu tey yar bi ñu yar seen doom yi, seen doom yi heure bi ñu ngi bitim réew tabax ay immeuble. Nit yaral. Tey di nga gis nit a ngi Amérique, boo ko laajoon ne ko yow kuy sa papa, bu duggoon fii dana ne Kaliphone, bu mu la waxee sama papa doo comprendre. Kaliphone, sama papa wantaay la doon jaay. Mais pourtant doomu wantaay la, mais def nañ ci moom yar ba jëli jul paaka agressé, def nañ ci moom yar ba demul ci ay baar di naan sàngara, def nañ ci moom yar ba demul di agressé ji. Éducation lu am solo, mais loolu la ñu perte tey sunu Sénégal gee. Te lu am solo la, ku ko bàyyi bàyyi nga lépp. Mooy yar sa doom. Sa doom waroo ko bàyyi mbedd bi di ko yar. Sa doom yaa ko jur, warul la të. Doom danga koy éduquer, danga koy xamal lan mooy àdduna, ngay dund ngay dee. Sa doom am na fu muy toog rek, am na loo xam ne bu ko xalaatee def rek te ne eey, sama yaram daw na bu ma defee lii, sama papa mu ngi àllaaxira, mais dina am lu ko métti, parce que souvent dañuy ne néew yi dañuy gis nit ñi di dund. Billaahi, dinaa ubbi demande yi léegi di ngeen waxtaan.
Nii nii am na ñu nekk Australie, dinañ ne ndeysaan Kaliphone man lay waxal. Am na ku juddu fekk yaayam di jaay gerte caaf, mais yar bi yaayam def si moom poussé wu ko mu ne xaaral mu sàcc ji pour ñëw génnee si yaayam jaay gerte caaf bi. Parce que dañoo ne commerce gën gi mbindee sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi moo gën ñëpp, ku nu bind moom a tax ñu bind la, mais dafa jaar ci commerce. Du lu ñuy xeeb nit ak loo am as tuut tuut tuut, jàppal si njaay nga focus si. Jour dina ñëw nga ne eh waay, man damaa doon jaay lii, ay màdd, ay tàngal, ay Cérélac. Mais yaru tey, xoola kaso bi, da ngay jékki-jékki gis rey nit ndax lan? Pour iPhone. Buñ defee si yow éducation de base, boo doxee si mbedd nga foy iPhone sax, di nga ko jël, xool numéro bi, woo borom ne allo, man de damaa for iPhone ci mbedd bi. Kooku dañoo def yar ci moom. Bu ñu defee yar si yow, boo doxee si mbedd bi for kalpe mu am 500 000, di nga xool numéro téléphone bu si am, nga ne ko allo, man de dama for benn kalpe bu am 500 000. Gis nañ ko Sénégal gay. Mais bu ñu deful éducation si yow, yaay xaar ba xaaji guddi, 2 heures du matin, ngay dugg kër nit ñi ndànk ndànk, tëb ba dugg kër jàmbur, dajji buntu ba, jël telem ba, jël yére ya, jël dàll ya, dem jaay ji Kolobaan. Moo tax éducation de base dafa am solo. Moo tax xale jigéen ñi ngay gis ñuy taxawaal, seen papa yeeg seen yaay ñoo fayir seen mission. Billahi, xale yi jigéen ñi ngeen di gis jamono ji ñu bari di leen roy, di leen teg bët, ñu yàq société bi, seen papa ak seen yaay ñoo fayir seen mission. Parce que bu ñu defoon mission bu mat sëkk si ñoom, billahi, même bu seen waajur yi génnoon àdduna, duñ def lu ñaaw. Dem Almadi bi, souvent da ngay rus nga gis benn xale bu jigéen boo xam ne da nga yaakaar ni taatu neen la def, daggitu tubéy lay sol, jël benn wëñ rek def ko nii, jaarale ko si ginnaaw ba, naan soirée la jëm. Mais soirée signifie pas nga jël benn daggitu yére def nii, solo loo xamante ni tu te sens en cool, nga dem bégal sa bopp, après ñibbi, nga respecté sa bopp, nga respecté sa bopp. Mais li ngay gis Sénégal ba ci léegi, TikTok bi, da ngay sax rus, da ngay ne ban Sénégal la nit ñi nekk, valeur jigéen. Te Yàlla ne dama bind jigéen, des ci moom valeur. Jigéen dafa commencé tuutil boppam, mais Yàlla da ko yëkkati. Xamu leen sax fi leen Yàlla teg, fi leen Yàlla teg xamu leen ko. Tey di nga jël sër jox jigéen pour mu wodd, xamul gauche la koy woddee wala droite la koy woddee. Tey xale bu jigéen dina am doom, xamul nu muy bootee doom bi, day dem jënd ay kangourou, xaw ma kangourou la tudd, yooyu lay jëndi, xamul lu ñuy bootee. Te pourtant ak am solo nga xam lu ñuy bootee sa doom, nga takk ba mu dëgër, sa doom di jooy fii, ak am solo. Mais jigéen ñu bari xamuñu ko. Couche sax, couche, am na ñoo xam ne xamuñu ni ñuy coucher seen doom. Seen doom bu koy yaay kuusal ma ko, yaay kuusal ma ko, te nga nekk jigéen. Am na ñoo xam ne dem nañu ba nekk 20 et quelques années, mënuñu togg sombi, sombi mënuñu ko togg. Te société bi tey bu yàqoo, jigéen ñi ñoo ko yàq. Bu baaxee, jigéen ñi ñoo ko nar waa baaxal. Kon tey ngeen a baax, parce que lu ñuy gis, ñu dégg démb ci audio yi, ay Adja Diallo dafa ruslu. Adja Diallo, man xam naa ko, dañ doon déggante téléphone, dañ doon daje teeru bi, mu toog, mu toog, Kaliphone na nga def, maa ngi fi, ça va. Mais li nga jot a dégg ci audio yi démb, mais ku mu nekkoon sa mag wala sa rakk, da ngay rus. Du taar, jigéen du taar. Taaru jigéen mooy nga sëy. Gis nga yéeg avion yi, dund bu neex bi, non, jour dina ñëw nga rëcc loo doon yéegee avion yi, parce que dañ lay takk ba nga dëgër këŋ, ñu daal di lay jullee, def la ci 7 mètres, suuli la. Après ngeen di comprendre, jigéen ndeke jarul woon muy wane ay cëram ci mbedd. Jigéen jarul woon muy wane bopp neenam ba dem ba nekk mag. Jigéen jarul woon ndeke muy wane ne que moom dafa rafet. Rafetu jigéen mooy nga am sa borom kër, nga am si say doom, nga yar leen, sa doom yooyu meññ yeneen i doom, yar leen, société bi jëm kanam. Mais nekk ay jigéen, gis ne nga xees nanu, tey maa ngi jour sàngam, suba maa ngi millionnaire sàngam, gannaaw suba maa ngi artiste sàngam, gannaawaat suba. Mais après loolu du vie.
Te vie bi dafa éphémère, dara jaru ko. Di nga gis nit toog si néegu ñax, néegu ñax ba sax si sikkim, nekk si néegu ñax, di dund ajanaam, ñeewul kenn. Mais am na ñu bëgg sonal seen bopp, bëgg vie luxe, bëgg man si immeuble bii laa dëkk. Luy immeuble? Ascenseur laay yëg. Luy ascenseur? Kii di yëg ci immeuble bu deewee 7 mètres lañ koy yóbbee alaxira. Yow miy dëkk si néegu ñax, boo deewee 7 mètres lañ lay yóbbu alaxira. Kon bul xeeb sa néegu ñax, bul gis lu keneen am. Sa musóor bii na la gënal greffage u 500 000 bu gaay di naan am naa sama cheveux. Billahi, sa tibbaale yi ngay def, sa laxas yi ngay takk wëñ 5 dërëm nga takk ko sa bopp bi, na la gënal kiy jënd greffage 500 000 taxaw di def nii, di ko peñe, di ko jëmale nii. Fu ñu defee nii, xoola yow, defal nii, peñe rek, di peñe sa bopp. Fii ku xeebul sa noos, kenn dàqu la noos. Mais Sénégal gi ñu nekk tey, jigéen ñi danoo dem ba commencé yàq société bi. Papa ñemeetul wax, yaay ñemeetul wax, mag ñemeetul wax, raq ñemeetul wax, oustaz ñemeetul wax. Oustaz bu toog ci télé di waare, ñu ne oustaz dimbali ñu, soof ngeen. Billaay, àdduna dafa gàtt tànk. Fii nag ku ne góorgóorlu nga xëy am loo ndékkee, loo añee rek, loo reere. Le reste yëpp ay détails la. Parce que milliardaire am na ku ko bàyyi Sénégal ay soto animu tey. Buñ ko doon andiwaat tey ci àdduna, dina ne Yàlla may ma beneen chance ma dellu ci àdduna, du ma reyante pour nekk milliardaire, damay reyante pour jege la. Barki alxuraan. Kon lu fi jaral daw bay dee bi, lu fi jaral def naka sudul noonu bi, bu dee da ngay sàcc ji, lu fi jaral sàcc, bu dee da ngay agressé, lu fi jaral agressé, bu dee da ngay dem di joxe ji sa bopp pour góor boo dem jox sa bopp am 1 million, 2 millions, lu ko fi jar? Lu ko fi jar? Sénégal dëkk boo xamante ni Yàlla sunu borom desalatunu dara, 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 dara. Dëkk bu ñëpp waroon bëggante, bañ na ko ba dafa def 18 millions habitants. Xoolal France, mu ñëw def 60 et quelques millions habitants. Sénégal mu ne la yow nekkal 18 millions, bëriwu leen te dañ leen rax. Ñëpp bu ñu juboo woon rek, bokk ndey ak baay, xoola Sénégal day naat, di taw, di am jàmm, di am salaam. Mais xoolal dëkk boo xamante ni ku xëy mu ngi jéem a liggéey keneen ki, ku xëy mu ngi jéem a lijjanti keneen ki, ku xëy mu ngi xool keneen ki nu muy yàqulee. Ku am liggéey ñu ngi lay jéem a liggéey pour yow sa liggéey na taxaw. Boo amee liggéey ñu ngi lay jéem a boole. Ban Sénégal la mu nekk? Ba ñuy dem tey, bu ñu naroon am suñu référence, ñu waroon xool ne kii de mooy sama référence, parce que jigéen ju ñuul la, ñeme liggéey, dem jàng métier, nekk mécanicien. Mais boo nekkee jigéen buy jàng ji mécanicien, dañ lay kokkali ne kek jigéen bi mécanicien la. Nga nekk jigéen, nekk kuy def broderie, ay ñaw, kek kek ak yeneen ak yeneen ak yeneen, da ngeen di koy gis. Mais boo nekkee jigéen boo xamante ni dañ lay wane ci télé yi, nga sol ay talon, def ay cappe, xees ba ne peñ, takk rek benn écouteur, am 1 million de tapotage. Mu ngi nii, mu ngi nii, waaye mu ngi nii, xool ko nu mu rafetee. Ana rafetu jigéen? Amul jigéen bu ñaaw, amul jigéen gu ñaaw. Nit ki booy roy wala booy encourager, da ngay encourager lu jar a encourager. Mais tey boo tuddoon Adja Diallo, bu ma ko fi tafoon léegi léegi, ñëpp saaga sama ndey. Da ngeen a soxor, da ngeen a bon, yooyu da lañ lay wax. Da ngeen a soxor, da ngeen a bon, parce que Sénégal moo dem ba complexé. Sénégal moo dem ba complexé si moromu sénégalais, rawatina jigéen ñi. Audio yi yéen a ko déggandoo démb. Ay drogue. Ana jigéen nga ne jullit nga, nga ne Jàllo nga sant, te ku wax Jàllo xam ne pël nga. Ngeen di jëfandikoo ay drogue, di def ay naka sudul noonu. Ngeen waroon nekk référence su ndaw ñi, waroon toog ci télé yi, wax ak xale yi, ne xale yi defaraat leen seen bopp. Xanaa gisu leen ñun ñi taaru nañu taaru bu ne, mais ñàkkunu fayda, kenn yabul. Waaye yéen ñii tey Yéen la ñuy dégg si ñàkk fayda. Yéen la ñuy dégg say hôtel sàngam, diw laal na ko, diw tëdd na ko, diw doroge na ko, diw xeesal na ko, diw pàpp na ko, sàcc na jëkkër jàmbur yu. Mais attends, après sénégalais yi nag, ñooñu la ñuy béggee, ñooñu la ñuy kontaane. Du ñu kontaane mukk jigéen ñi nga xam ne ñu ngi si gox goxaan yi di ne kaay leen ñu won leen nan la ñuy defaree cere, kaay leen ñu won leen nan la ñuy ñawee yére, kaay leen ñu won leen nan la ñuy defaree dàll. Demal Casamance, jigéen ñi bari ngi foofu di dem di witt ji ay tiir, di ñëw di ko defaraat, di defar ay bidon tiir, di ko jaay, di ko yëgal ci bato bi, di ko andi port. Ñooñu kenn du leen wane si télé yi, te ñooñu lañ waroon invité si télé yi ak si média yi, ñu won seen moromu jigéen liggéey rek ay dëgg. Kan moo leen gën a rafet? Joolaa yi nekk Casamance, t-shirt la ñuy sol, woddu seen sër, wuti ji tiir, rey seen bopp, dugg lijjanti, teg ko ci bato bi, andi Dakar jaay. Nga dem ci pëlu xaal pulaar yi, pël yi, nga gis leen ñuy dem di topp ay nag di sàmmi, ñu jàpp benn nag, ratt meew mi, dem taxaw ci télé bi di jaay. Ñooñu kenn du leen wane ci télé bi. Nga dem suñu jigéenu pël Fuuta yi, xool leen ci territoire yi, gerte caaf la ñuy teg di jaay, parce que bëgguñu di dem dinaa dañoo soxlal benn góor pour defar seen avenir ëllëg. Gerte caaf wala ay solom ak bañ ku leen yëpp. Nga dem ci booru jam ñaajo, nga gis yenn jigéen yoo xam ne dañuy jënd ji ay mango, def ko ci ay mbuus di jaay. Ñii jënd ji ay orange, ay clémentine, def ko ci ay mbuus di jaay. Doo gis benn site invité leen, doo gis benn télé invité leen pour ne leen: yéen mi liggéey bi nu ngeen di koy defee? Ñu ne: ah, liggéey bi de, chaque jour dinañu am 6000, dañuy dem ci àll bi jënd 50 000 mango, dugal ko ci ay mbuus, mais bu ñu jaayee dinañu am 55 000, am nañu 5000 francs bénéfice. Nit ñi di si roy, parce que nit ñi loo leen di won rek loolu la ñuy roy quoi. Nit ñi loo leen di won loolu la ñuy roy, loo leen di won loolu la ñuy roy. Mais Sénégal, médiocrité la ñuy promouvoir. Moo tax Sénégal yi, pour ñu développer, bul sonal sa bopp. Jamono jii di nga dem ci àll bi, ay jigéen ngi foofu, xoola te ay kii rasoir lañ koy wax non, di si def ndox, di dem di arroser ay naana naana. Ku gis kooku nga ne jigéen bi moom xanaa bëggul dara, kooko bëgg dara. Day ñëw tool bu ndaw, def si naana, def si tamaate, di ñëw di jëmbat. Pourtant ñooñu ñu ngi fi, mais doo leen gis ci télé yi, doo leen gis ci site yi, doo leen gis fenn, kenn promouvoir leen, kon wane wu leen. Ñan la ñuy wane? Ay miss ak ay miss. Miss lu ñu ciy gagné? Miss kii mooy Miss Tëngéej ak kii mooy Miss Dakar ak kii mooy Miss Kédougou. On gagne sur quoi sur les miss? Cagatu bu bëri rek, billahi, cagatu bu bëri yàq société bi. Yàlla xam na ko. Miss yi ngeen di wax nii, miss yi bëri gars yi tëddee nañ leen. Barke yonent Yàlla, lu leer laa leen di wax nag. Affaire de miss yi, ñu bëri gars yi laal nañ leen, parce que pour nga gagner ñii di voter yu kenn xamuti ñàkk fayda yooyu, foog ñu am fu ñu jaar ak yow. Da ngay gis ku ñëw di la sponsor yi, foog mu laal. Mais kii nekk si tool ba, yore rasoir am, di béy naanaawam, boo ko waxee waxu laal, are la lay dóor. Billahi. Ah yow, Sénégal laa maîtriser. Sénégal dama ko xam, fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Gis nga kii nekk jam ñaajo, dem Pout jënd mango ak orange, dugal ko si ay mbuus, taxaw naan: mango jaangi, mango jaangi, mango jaangi. Boo ko gisee mango jaangi boobu ba tax nga iri ko nanga danga koy dugal sa oto pour dem laali ji ko, mu saaga sa ndey, dóor la, poñe la. Lu leer. Mais ñii di naan ay miis ak koo si ne kaay fekk ma bërëb sàngam, mu ñëw summeeku taatu ne barke yonent bi, parce que vie boobu la ñuy dund, vie de affaire de miss ak ay luxe ak ay dama bëgg voyager ak ay patati patataak yu ñàkk fayda. Moo tax société bi dafa yàqu.
Sénégal gi, c'est foutu. Ku si yarul sa doom, sonal nga sa bopp. Parce que yii ñuy dégg, musuñu ko dégg. Ñun am nañu sunu ay grande sœur. Yow mii di ma seetaan, am nga sa grande sœur, mais yow xam nga ni sa grande sœur yi ñemewuñu laal cigarette, waxuma la ak drogué wu. Kon ñeneen ñi tey di laal ay drogue, kenn xamul seen papa yi tooñ nañu ñun ñëpp. Parce que du Sénégal gii la ñuy xaar. Parce que am na dëkk yoo xamante ni moom, hey, ñëpp ay drogué wu. Loolu dëkk bi la. Boo demoon comme ay Mexique ak xaw ma lan, ay Colombie, foofu ñëpp ay drogué wu. Mais Sénégal gee ñu xam lu ñu xam, jigéen waroo sax tux cigarette, cigarette waroo ko tux. Éducation boobu la ñuy def si ñun. Parce que dañoo ñëw dëkk boo xam ne dañoo ne dëkk Maam Borom Touba, chaque année ay millions de personnes ñoo màggali. Dëkk Seydi Hadji Malick Sy, chaque année des millions de Sénégalais dem gàmmu ji. Dëkk Maam Baye Niass, chaque année des millions de Sénégalais dem ziar. Loolu lañ ñu jaay, mais loolu mu ngi commencé disparaître benn par benn. Ñu ngi promouvoir caga ji, yàqu ji, agressé ji. Loolu la ñuy promouvoir. Te lu ko def nag mooy télé yi, parce que ñooñu la ñuy sponsoriser, ñooñu la ñuy sponsoriser. Billaay, tey da ngay gis oustaz yi di jàngale alxuraan. Lan moo tax seen émission télé ak rajo yi muy durer ay 30 minutes? Parce que benn société de la place du bëgg a sponsoriser Yàlla nee na, yonent bi nee na. Mais bu ñu nee affaire de miss, affaire de taatu neen, affaire de wengal slip, nga gis sponsor yi: "On remercie les sponsors, monsieur le directeur." Yooyu yëpp, yowmal xiyaam, Yàlla are la leen di dóor. Billahi, yowmal xiyaam, Yàlla moo leen di dóoral boppam are. Da leen sponsorisé rek. Daara yi ñu ngi biir Sénégal fees del. Yenn société de la place yëpp, bu ñu defoon chaque fin du mois wala chaque 2 mois, ñu jël camion ceeb wala camion suukar dem di ko tas yenn daara yi, benn taalibe du taxawaalu si mbedd bi. Mais il préfère ñëw si soirée dansante yi, def si ay millions. Benn soirée nga sponsorisé 30 millions wala 50 millions, yaa ngi sponsorisé sa musiba loo xamante ni ëllëg ak ay yet, ay yet la. Non, subhanallah, Sénégal, laisse tomber. Sénégal, laisse tomber. Billahi wallahi wa taala, Sénégal, laisse tomber. Du réew puukare, gis tël wanew. Mais gis ngeen ko foofu, sponsor yi yéen a ngi koy gis foofu. Soirée taatu nee nag lu ne am na Sénégal. Ñen ñoo ko sponsorisé? Ñii ñuy woowee borom daraja yi, borom yaxire yi. Yàlla moo leen di dóor ay kurpañ. Seen demu Màkka yeeg seen demu xoola dem Tëngéej sax gën seen demu Màkka yi. Yàlla dëgg la bëgg. Génn leen si lu ngeen ne ay jet star rek, xaw ma jet star ak yu ñàkk fayda yooyu xamuñu ko Sénégal. Kii jet setteur la. Luy jet setteur? Roy leen si lu baax, liggéey. Amul jet setteur, amul jet privé, amul dara. Liggéey. Jaaykatu ndaamaraas ba moo gën kii ngeen di naan jet setteur. On invite ce soir une jet setteur. Luy jet setteur? Jet setteur boo xam ne taatam li du ko fekkee. Jet setteur boo xam ne taatam bi du ko fekkee. Jet setteur sénégalais yi, koo si gis taatam ba mu mënoon wax, mu ne Masamba wàcc ma, Mademba wàcc ma, Tafa wàcc ma, Mamadou wàcc ma, Ibra wàcc ma, Duudu wàcc ma, mooy ib. Billahi, Sénégal lañ dëkk nag. Te dañuy ñëw di ñoddi loo xamante ni teguwut. Nit ñoo xam ne koo ne kan mooy seen baay, doo ne seen baay de mooy milliardaire bi wala mooy borom alal bi. Fu ñu jëlee alal gi? Ñoom ñii caga sew ci nekk Dakar di jaay maanaa, di jaay personnalité, di jaay yeex bu rëy, di jaay grande dame ak yu kenn xamul. Ñan ñooy seen baay ci biir Sénégal? Lim leen, dem leen ngeen lim. Jamono jooju di nga gis benn xale bu jigéen nag bu nekk booru fële ca Tiwaawoon Pël, di yar ay béy, di yar ay nag, di yar ay xar, di jaay, di am xaalis, di denc. Kooku affaire de jet setteur nekkul ci boppam. Liggéey, julli, toppatoo njabootam. Ñooñu kenn du leen promouvoir, kenn du leen promouvoir. Mais Sénégal caga ji rek la ñuy promouvoir. Émission yi nekk télé bi, ku xeesul pecc, xeesalul bañ dama woor sax, sinon ma jaar fu bon, duñ la invité. Kañ lañ leen mës a woon rek ci télé Sénégal yi jaaykatu naanaa ku ñu invité naan kii naanaa lay jaay? Te jigéen ñi di jaay naanaa Sénégal du jeex.
Et pourtant ñooñu lañ waroon invité woon. Góor baax na, jigéen baax na. Góor bu demee liggéey menuisier, góor bu demee liggéey mën mécanicien, na jigéen bi jël naanaa dem jaay, na jigéen bi jël salade dem jaay. Ñu won xale yi jigéen ñi liggéey rek moo wóor. Seul le travail paye. Dina tax xale yi jigéen ñu bari duñu bëgg cagatu, parce que kuy dem di witti ji naanaa, kooku amul jot, amul jot sax sànce. Day xëy teel dem ci tool yi jënd naanaa wala salade, dem marché jaay. Bu wàccee 18 heures, mu ngi teg añam, mu ngi teg reeram. Guddi mu sangu toog biir këramam, talul dem fenn. Loolu la ñu war di promouvoir, loolu la ñu war di wane. Ñooñu la ñu war di invité ci plateau télé yi, discussion yi, site internet yi, ñu siy wax. Waaye caga ji rek, caga ji rek. Ñu ngi nuy jet-setteuse diw, ñu ngi nuy la star diw. Ban star fii? Ban jigéen a fi gën jigéen? Moo tax lan ngeen di gis ñii ngeen di naan ñu ngi leen nuy nuyu, du leen naan yax bu rëy, ñoom rek ñooy dorogew loué appartement yi di tëddante rek, laalante rek. Yàlla xam na ko, te Yàlla kenn mënu ko nax. Ndax sunu Sénégal gee du dem. Boo xoolee ci télé tubaab bi fii, xam nga ñan la ñuy invité? Ñii di yar xale yi, ñii di yar xale yi la ñuy invité ci plateau télé yi. Ñu ne yow noo yaree xale bi école? Oui, j'ai mis sur lui de l'expérience. Premier temps, je lui disais reste tranquille. Xale bi toog këram di jàng naan nii la ñuy yaroo, nii la ñuy yaroo. Waaw, yow télé bi boo invité jaaykatu naanaa, xale bu jigéen ne la: ah, man de 6 heures du matin laay jógee Kër Massar, ma jël oto daa di buuxante ba Patte d'Oie, ba ma wàccee dugg si tool yi, ñëw si jaaykatu naanaa bi, ñëw jox ko 5000, mu jaay ma naanaa, ma takk ko sama paan yenu daa di dem jaay Sandaga. Ngoon ba mu wàccee damay am 15 000. Mais ku mel noonu, ku toog këram jigéen du ne man fan laa war a amee xaalis. Dina xam ne war nañ ko yoon. Toolu naanaa yi mu ngi fa fees del, toolu salade yi mu ngi fa fees del, toolu pomme de terre yi mu ngi fa fees del, toolu pataas yi mu ngi fa fees del. Dinañ leen won liggéey gi nii, mais duñ leen ko won. Koo toog mu ne la dëkk bi amul liggéey, dëkk bi amul liggéey, dëkk bi amul liggéey, fees dell ak liggéey. Moo tax ñan ngeen gis pour le Fuuta yi, koo si gis tabax na kër. Pour le Fuuta day dem jënd gerte, dem jënd solom, dem jënd keew ak musuwaar ak lépp di jaay. Chaque jour mu siy gis boppam. Yow jamono jooju yaa ngi naan liggéey amul, liggéey amul. Te boo jëloon 10 000 francs bi ngay jëndee connexion di ko dugg si internet bi, 10 000 dugg ci tool yi, si ñaay bi, nga gis surga bi: surga, jaay ma foofu salade 3000, jaay ma tamaate 2000. Eh, doo ko àttan, paan la la koy defal. Nga daal di jël sa saret, daal di ñëw sa buntu kër lal: aywa salade, aywa tamaate. Ngoon bi ku bëgg salade day ñëw jënd. Ngay am sa 100 francs, sa 200, ngay condamné di denc. Yaa ngi liggéey, yaa ngi liggéey. Mais le problème mooy dañ leen woon ay nit yoo xam ne bu ñu bëggee def liggéey boobu, dañu ne man kañ laay am lii, Range Rover bi kañ laa koy am, sama salade yi 1000 francs yi, sama olom yi 2000, Range Rover bi di jar 40 millions, non, mënuma ko am. C'est parce que loolu lañ leen woon. Laaj leen milliardaires yi nekk tey milliards, ay socc lañ doon jaay, socc.